Histoire boobu.
Foofu ci Xaybar di ci Medinatul Munawwara. Parce que Seydina Ali ñaar la jàmmaar lool. Kenn ki Marhab lañ koy wax.
Waaw.
Ca Xaybar la.
Waaw, Marhab.
Ki ci des nag Amr ibn Wudd la. Yàlla da koo may kattan ba ni mu amee 90 ans. Yaa ngi dégg, ku jàmmaarloog moom mu tëral la. Waaw, kattan googu la ko Yàlla mayoon. Léegi bi mu ñëwee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ah, lancé na défi de, ne li mu bëgg mooy mubaaraza, jàmmaarloog moom. Ana kan mooy dem? Ñëpp taxaw, Seydina Ali moo jóg taxaw.
Karamallahu wajhahu.
Yonent bi ne ko: yaa Ali, mu ne ko labbayka, mu ne ko innahu Amr.
Ndeysaan.
Ne ko dama nay ci yow te kii mooy Amr ibn Wudd.
Ndeysaan, ñeewantu daal di dugg.
Waaw, Seydina Ali deltu gannaaw. Mu yonent bi laajaat, Seydina Ali ñëwaat. Yonent bi ne ko: yaa Ali, innahu Amr. Ba muy ñetti yoon nag, Seydina Ali ne ko na doon Amr. Man ragaluma ku dul Yàlla. Na doon Amr. Sang bi ñaanal ma rek ma jàmmaarloog moom. Su may jàmmaarloog moom di ko tëral. Tabaarakallah. Bi ñu jàmmaarloo ñoom ñaar, Amr ibn Wudd ne ko: yow la kan?
Ndax du ma xeex ku ma xamul.
Mu ne ko: man de jaam laa ci jaamu Yàlla yi. Mu ne ko: du ma xare ku ma xamul. Dama bëgg nga wax ma sa tur. Seydina Ali ne ko: man la Ali ibnu Abi Talib.
Ndeysaan.
Am na ci sore yu bind ne dafa wax ne sa baay sama xarit la woon.
Ndeysaan.
Bëgguma laa rey di teg bàyyi sa baay naqar. Ndax mën naa nekk sax ci àllaaxira di naqarlu li ma la rey.
Amru moo ko wax loolu.
Waaw, Amru moo ko wax loolu.
Ndeysaan.
Waaw. Seydina Ali nag ne ko: man moo loolu ngay seet sama diggante ak yow, man seetuma ko. Man li ma bëgg mooy tëla la rey la te aw ma dara lu ma ciy seet. Tabaarakallaahu. Ah, Yàlla dogal yonent bi ñaanal Seydina Ali, ne ko bismillah.
Ndeysaan.
Seydina Ali ne ko: li ma bëgg mooy dox wàcc sama fas, yow nga war ci sa fas pour gën ma mën a jekku. Loolu laa bëgg ñu xaree ko ñun ñaar. Bëgguma ñun ñaar ñuy dox, ndax kon dafay mel ni ñoo tolloo doole. Da ngay nekk ci kaw, man ma nekk ci suuf, nga xam ne yaa may gën a jekku. Ndax dama bëgg ñi nga àndal xam ne dooley Yàlla mu ngi ci jullit. Moo tax bi ñu songoo ci minute yu néew, du sax diir bu yàgg, minute yu néew, benn poussière daal la ñu gis. Bi poussière bi di wundu, fekk na Alioune dagg na bopp bi ba téye ko ne allahu akbar.
Allahu akbar. Seydina Ali.
Waaw, lu kenn masta yaakaar. Jàmbaar googu foofu la ko Seydina Alioune wane. Loolu ci xare tabarakallahu Xandaq la ñu tuddee ko xasatul ahzab.
Ahzab.
Foofu nag Xuzayfatu bnul Yamani radiyallahu taala anhu, kaatimu sirri nabi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu toogee ba jaaxle ndax gaa yaa ngi seet fu ñu jaar te jullit ñi aussi xamatuñu nu ñuy def, bàyyi tëj neen seeni kër, ñoom ñépp ñu ngi campé wu pour ñii bañ a dugg lu tolloog ay fani fani fan. Léegi nag Seydina Jibril ne cëpp gannaaw bi ñu rey Amr ibnul Wudd, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: ñii kat Yàlla nee na naa leen toroxal, yebal na ay malaaka yu ma àndal, nee na dana tàggat ngelaw li ak soldaaru malaaka yi ma àndal, daañu leen xeexal xeex bi te yéen ngeen noppalu.
Allahu akbar.
Yonent bi yebal Xuzayfatu bnul Yamani, ne ko demal nga gëstul ma seeni xabaar, mais na nga nekk espion boo xam ne bu la kenn yëg. Xuzayfa nee na bi may génn am na sedd bu ma dugg, ndax jamonoy sedd la xare boobu. Nee na ma ñëw ne yonent bi mënumaa dem ndax sedd bi dafa metti. Nee na ci saa si yonent bi ñaan tafli ci sama yaram. Nee na mu mel ni ay ànd may gunge. Waaw, mu mel ni ay ànd yu ñu boyal moo may gunge. Waaw, nee na yëgatuma ci liw bi dara. Nee na bi ma demee ba agsi ci ñoom ci guddi gi, nee na Abu Sufyaan ku ñaw xel la. Abu Sufyaan découragé na ci xare bi te juif yi ñoo leen ci dugal. Te juif yi bëgguñu arab yi dem Parce que bu ñu demee, ñoom ñu am problème, ndax ñoo yonent bi dëkk ci Madinatul Munawwara. Te jàppoon nañ ne ñële daañu toroxal yonent bi. Su ko defee ñoom ñu gën a mën a jekku Madinatul Munawwara. Ndeke Yàlla sooyal na seeni pexe. Abu Sufyaan ne damay ñibbi ndax lii xaw ma ko. Yàgg neen fii, amuñu pexe, te itam ku dugg ñu rey la. Amru ibn Wudd ngi nii, xale bu ndaw moo ko tëral. Kon nag man damay ñibbi. Dégg nga, léegi bi mu defee discours boobu, Xuzayfa mu ngi koy déglu, waaye avant mooy wax daf ne damay ragal ñu rax ñu. Léegi li ma bëgg mooy kenn ku nekk ka nga dendal na nga ko laaj turam. Waaw, kenn ku nekk ka nga dendal na nga ko laaj turam. Foofu Xuzayfa nee na, moo tax inna rasula bi qadril mursili ihtakimi.
Wallaahi.
Boo dee yónni, Seydina Ali nee na boo dee yónni, yónnil borom xel.
Wallaahi.
Ab dof boo ko yónnee mu rus loola.
Wallaahi.
Dégg nga, Xuzayfa borom xel la woon. Xel mi dafa neexoon ba lu yonent bi wax mokkal na ko. Moo tax ñu ko daan tuddee kaatimu sirri nabi. Xuzayfa nee na ci saasi, avant kenn di ma laaj sama tur, man maa geestu rek ñi ma dendal ne leen: "Waa diw, yow, sëñ bi, naka nga tudd?"
Bala ñu ko laaj moom mu laaj.
Waaw, balaa ñu koy laaj moom mu laaj. Bi mu laajee, waa ji ne ko: "Xamoo ma? Man maay diw doomu diw doomu diw." Mu ne ko: "Ah, tabarkal bëlëfe." Mu ne nekkoon daañu ko xam. Tabaarakallaahu. Ba mu fa jógee nag, ba xam ne Abu Sufyaan découragé na. Léegi ñoom ci seen bopp déggoowuñu. Ci la ñëw nag pour indil si xabaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wax ne bi mu ñëwee ba jub yonent bi, ba dugg si ci néegam fi ñu ko defal xayma, bi mu dugg see rek la commencé yëgaat sedd, ndax ñaan nga jeex na.
Ndeysaan.
Waaw, ñaan gi dafa àndoon ak mission bi. Comme mission bi jeex na, ñaan gi jeex Waaw, nee na bu yonent bi gaawul woon sàng ko mbàjj mi mu yor, kon sedd bi dana ko gaañ.
na. Lay ndeysaan.
Ndax ñaari climat, climat bi mu dikkee ak bi mu fa fekk si waat bekkul. Nee na yonent bi sàng ko mbàjj mi. Tabarakallah. Xudayfa daal di koy wax ne quoi, gars yi découragé nañ de, xam naa ci yoonu ñibbi la ñu def, ndax Abu Sufyaan loolu la jël. Mu ne ko Jibril ñëw na sax day ba xamal ma ne tey daañu leen toroxal ci guddi gi. Ci guddi gi Yàlla yónni ngelaw loo xam ne, tabarakallahu, xaw naa jege ngelawu aat ya. Waaw. Sarsaran aatiya.
Waaw.
Saxaraha alayhim sab'a layaalin wa thamaniyata ayaamin xusuma. Bi ngelaw li ñëwee nag, falaxe seen tànt ya, booleeg malaaka yi ñëw. Léegi nag ñoom ñu foog ne waa Médine ñoo xëtt canal yi fekk si leen. Ñoom ñuy reyante ci seen biir ci guddi gi. Reyante ci seen biir ba ñu yeewoo, gis neen ne kat ndeke ñoom ci seen biir ñoo doon xeex. Ci leen ne téppét daw dem. Kon borom bi subhanahu wa taala ci xazwatu Xandax ba tey mu nekkoon nattu bu rëy boo xamante ni da ngay gis ne pas-pasu Seydina Ali ibn Abi Talib toujours dafay dëgër. Ba njàmbaar googu moo ko may mu nekk xale bu ndaw, mën a tëral jàmbaar jooju nga xamante ni li mu rey ci jàmbaar kenn xamul nu mu toll. Muy Amr ibn Wudd.